Xam nga tey moo tax je vous ai bien écouté, parce que ñaar ñëpp ay politiciens ngeen. Man may analyste bi. Xam nga politique, ay contradiction mun naa nekk loo xam ne dina jur lu rëy suba.
Absolument.
Tey jii Sonko mii, bu yëf Adji Sarr amul woon 2021, du agsi fi mu agsi. Xam nga foofu la jaar ba fédéré ñëpp.
Absolument.
Fa la yeewu askanu juddoo. Fa lépp amee, te boobu Sonko daf ko jaraloon mu sol dàllam. Ñi ko gënoon a bañ dafa daw ànd ak dem seeti leen. Def porte à porte. Xam nga aujourd'hui fii li ma gis nii, pour dire vrai nii, pour le moment, li ma gëm nag man personnellement mooy gëm naa ne balaa 2029 dina am benn leader bu bees tàkk.
Absolument.
Boo xam ne kookoo nar a émerger. Man loolu laa gëm. Man dina am leader bu bees tàkk tàkk bu ñu dajji ci paquet, boo xam ne kookooy jóg, Sénégal yëpp jox ko bopp, mu tëmbal ñaari boy yi. Mais comme kooku ñu feeñagul, ñëwagul.
Waaw.
Fii ñaar ñoo fi nekk, Bougane la ak Barthélémy. Barthélémy nag am une bonne longueur d'avance.
Absolument.
Merci.
Absolument.
Absolument.
Barthélémy am une bonne longueur d'avance si ñu fi nekk ñëpp.
Absolument.
Mooy Barth, xaalisu politique moo ko ngénte. Papaam Jean Paul Dias nekk kenn ci leer naaw Ablaye Wade. Papaam ngemb ko, préparé ko. Barth ba mu ñëwee fekk papaam yor partem BCG, ma xam ne parti papaam du dem, demul fenn. Papa ji dafa créé woon parti bi pour dëggal boppam, demal boppam, ndax xajatu woon ci benn ci ginnaaw benn parti. Barth ba mu ñëwee, BCG moom mi ngi fi woon, PS ne yeneen parti. Ñoom la ñu woon, ñoom la ñu doon woowee, bu ngeen ko fàttalikoo, appellation de parti télécentre ak cabine téléphonique. BCG ca la bokkoon. Barth li la njëkk a wan ambition woom ak fullaam, dana fi ñukk yëfi papaam. PS nekk fi ak PDS.
Important ay surtout.
Boobu PDS moo fi nekkoon di parti au pouvoir, di majorité. Barth bàyyi ko fi dem PS. Barth ba mu demee PS, fekk fa ay paay xubadaas nekk fi, ay maire yu lax nekk fa, ay xale yoo xam ne nii xamuñu fu ñu teg seen tànk nekk fa. Barth na fa cëpp lay soppi complètement le visage du Parti socialiste, rajeunir ko, rendre ko attractif, séduire ko, créer ci biir parti bi courant de convergence des jeunes socialistes. Histoire laay wax.
Histoire bu leer.
C'est important.
Politique. Histoire politique.
Barth dugg fa, créer loola, teg ko ci à côté di dem. Jamono yooyu seen kii yu socialiste ma nga fa woon. Barth créer courant parallèle, fexe ba rendre sa vitalité au Parti socialiste, un parti moribond. Fa Ousmane Tanor Dieng jël ko sous son aile. Barth di xeex. Temps yooyu mooy li nga doon wax sànq, fougue de jeunesse bi ak erreur communication yi mu doon def.
Fougue de jeunesse. Absolument.
Man temps yooyu laa xamante woon ak Barth, may reyanteeg moom ci communication baaxul. Waaye communication boobu baaxul, waaye moo tax mu agsi fi mu agsi tey. Moo tax ma ni gis nga nit, Cheikh, ay erreur day defar ci kaw ku nekk nit.
La somme des erreurs constitue l'expérience.
Merci beaucoup. Barth di dox, di cheminer, di cheminer, di créer son petit bout de chemin, réussir gagner Mermoz Sacré-Cœur, nangu ko ci Aminata Thiam PDS.
Tout puissant PDS.
Tout puissant PDS, mu nangu ko fa. Maire boobu samp, xale yi topp ko, jox ko bopp. Barth jàkkaar lool jamonoy PDS boobu ak waa Idrissa Seck yi. Barth jàkkaarloog ñoom Yankhoba Diattara, ñoom Mame Mbaye Niang, ñoom Abdou Mbow, ñoom Aliou Sow. Ñoo nekkoon génération boobu la. Boobu ñun ñu doog a démarrer ci journalisme. Barth di reyante ak ñoom, di reyante. Khalifa Sall ñëw, nee tax ma ne Khalifa Sall moo ku bëgg a gis Khalifa Sall, xool ko ci Amadou Ba. Moo Amadou Ba ñoo yem. Amadou Ba tam bu leen fàtte tamit ne socialiste la woon. Ñoo yem ni ñu politiquee.
Layam layam yi dawaale tuuti, duutaate nii, kii fee.
Rogoñeeru.
Rogojeeru, piis fii, jàdd fee, nangam. Khalifa tamit ba mu ñëwee PS, ba mu nekkee PS foofa coow lu am fa, ñu war a xëccoo kan mooy jiite Parti socialiste. Janoog ñëm si Yàlla sama papa bi Tanor. Khalifa dem ba dernière minute ñemewul prononcé wu. Sama yaay Aïssata Tall Sall taxaw samp yëkkati loxoom. La ko ca fekk fekk ko ca. Khalifa génn créé Taxaw Sénégal, baatu Taxaw Sénégal fu mu àgg daat baatu moo ko fi yóbbu.
Absolument.
Parce que ña fa dajale woon yëpp amuñu xorom, amuñu fi, duñu ay xeexkat. Ñaar ñoo animé woon Taxaw Sénégal. Laaj ma ñan: Bart ak Bamba Fall.
Medina.
Medina.
Absolument.
Bamba Fall.
Kon ñooñu ñoo taxawal ADK.
Voilà, Bamba Fall moom tamit daal di ronu ancien maire ba Biram kii mu gaañu woon, mu gaañu, Yàlla yokk leeram. Baat kii Bamba Fall nekkoon troisième xawma quatrième conseiller, deuxième adjoint, quatrième adjoint. Fexe ba jege Biram moom, suma juumale tur ba dina ñëwaat ci man, jege ko ba kooku ba mu génnee àddina, Bamba Fall moo nekkoon intérimaire, mu jóge mu këf maire nekk de plein droit. Temps yooyu Taxaw Sénégal fu mu àgg, Bart ak Bamba Fall ñoo fa.
Absolument.
Waaye Bamba Fall kii, li Bamba Fall amul la Bart am. Mooy xam nga Bart, Bamba Fall nii la doon nii, Bart nag nii la def.
Constance.
Constance.
Constance, absolument.
Xam nga, gis nga constance, Cheikh, day fay de, day yéex nag, mais day fay.
C'est ça la politique.
La loyauté. Barth est extrêmement loyal.
Absolument.
Et très fidèle en amitié.
Sa xarit bi baat boobu rek la bëgg.
Waaw.
La loyauté. Président.
Dëgg la, non, extrêmement fidèle et extrêmement loyal. Ba pare bu weesoo xët-xëtam bii, man ak moom reyante, kii wax ak yow nag mooy ku reyanteeg Bart, ku yàgg reyanteeg Bart. Bart mii ba ñu xuloowee ci Ousmane mi la ñu xuloowee, mu woo ma téléphone tifaare ma, ma delloo ko ay tifaareem. Mi ne ma yaa ngi yàq suñu combat, Macky Sall lay fay nangam nangam, nga yàq Ousmane, ma massacré ko, ma massacré ma. Barki dee moo njaay fii lañ juboo. Kon man li ma koy waxal, ku ma xam laay waxal.
Absolument.
Ku mu xuloowal ci dëgg la xuloo ak yow, ci défendre nitam.
C'est lui qui a fait élire Sonko de.
Maa la ko wax. Donc ci Odyssée Barth laa leen rappelé.
Moo ko fal de.
Te li ma lay wax nii, wax naa ko moom. Ma ne ko donc Barthélemy nii Barthélemy moom moo may vent ci bu bañ a tombé ci travers ay Khalifa Sall ak ay Amadou Ba. Gis nga politique affaire teg bandi la. Lu ñu naan ñun journalisme opportunité, gis nga journaliste ñun ñii dafa am opportunité nga am pour siiw, ndax na kuy wax ku ko déglu la bëgg. Boo nekkee ci métier te siiwoo jaru ko. Boo ratee occasion ba, c'est fini pour toi. Ousmane foofu la defee bandi, yëfu bandi ak yëfu teg xel. Ba mu nee ràcc taxaw la osé dem jàkkaarloog Macky 19 ñu xale yi mu am kii wu nu ko kii forest.
Waaw, plus forest.
Mu dugg plus forest, mu dugg. Yëfu Adji Sarr bi ñëw, mu teg xel.
Mu surfe si.
Surfe si. Sëf ko Macky Sall ne politique la. Dugg def personnalité fulla.
Gars yi ne ko Gars yi ne ko politiser ko.
Voilà, mu politiser ko. Gars yi tungóob ko, mu jóg.
C'est tout.
Képp ku mu xuloo woon, képp ku ko bañoon, seeti na la. Barth nag lii ko dal nii, nga xam ne Ousmane ci boppam bu sañoon li nekk ci biir xolam mooy Ousmane boo dajoon xol bi ne ko kan nga bëgg mu nekk sa chef de l'opposition, Amadou Ba la koy jox, ndax ñeme na Amadou Ba.
Amadou Ba.
Ndax xam ne Amadou Ba du xeexkat.
Gaayinam la.
Voilà, ñoom ñaar ay copains la, ñoom ñaar Ñaar i sadoor ñoom ñaar Yàllaa dogal dañoo bëggante.
Dañuy soob, gaayinam la. Booyam la.
Waaw, des deux gars qui s'adorent. Waaw, xam naa li may wax ne Amadou Ba bu ko déggee dina ko xol dina daggati.
Mais jeu bi ñëpp comprendre
Mais c'est la vérité, ñoom ñaar Yàllaa dogal Ousseynou ak Amadou dañoo bëggante.
comprendre nañ ko.
Waaw, ñoom ñaar ñooy vrai ñaari doomu pendanaar yi. Waaye nag malheureusement pour lui, la daloon Macky Sall ba mu créé Ousmane Sonko, mooy topp meram ak émotion ba dàq Sonko. Sonko pëtaxlu profito jàll. Looloo dal Sonko ba mu topp meram ak ragal, ndax yàgg naa wax nag te dama koy répété, Ousmane ki mu gën a ragal ci Sénégal Barthélémy Dias la. Danoo xamante.
Dafa xamal Barth dëgg la, waaye li ko Barth xamal la gën a garaaw. Barth kaa xamal.
Dañu xamal, dañu
Te chance bi mu am ci Barth mooy Barth du comme man, Barth du waxkat.
Waaw, c'est ça.
Barth, xam nga, éducation chrétienne la yor, très discipliné.
Voilà.
C'est un homme d'état.
Homme d'état la. Oussou homme d'état.
Homme d'état la, en fait.
Oussou moom, li tax may la Oussou day sóoraale Barth. Xam nga Oussou tey ji bu doon xamal na Barth li ko Barth xamal, day taxaw laayval Barth, ndax Oussou ragalul loolu. Waaye la ko kee xamal toog ca ak te mu xam ne moom Oussou day fit fit lu, mais amul fit. Day ñeme ñe moom paaye la ñeme, ñemewul benn xale. Te Barth ko ëpp fit. Barth ko moo ko taalal lamp yi, diri ko, xëcc ko, ñemewul dugg fii néeg bu lëndëm bi. Oussou ñemewul dugg ndax ragal la. Barth ko ñeme, roof ko fit, roof ko tàngoor, jiital ko, diri ko, mu dem.
Xalal ko yoon.
Première arme bu pistolet, man mi nga xam ne man yor naa ay goon. Moom premier goon bu mu si gis ci àddinaam nii, dégg naa sax xaw na faa xëm sax, def fa malaise. Barth boo ko génne war nga ko muy lox. Kon xam nga ne Oussou mii du foyee Barth. Ndax xam na ne moom day teg xel. Mais Barth tegul xel. Yaa ngi may dégg bu baax fi may waxee?
Dégg naa la.
Barth tegul xel. Te Barth téyel na ko loo xamante nii bés bu rafet lay xaar, mën na ko ko bàcc, ndax benn live bu Barth tëral na Oussou, da koy wàcceel. Kon tey jii Oussou bu defee erreur topp xolom ba simmi Barth ni mu ko simmee ci digg Ndakaaru Njaay gii, xalal na yoon Barth. Ci kaw Barth nag dëggal boppam. Dëggal boppam mooy lan? Mooy as gor bala Yàlla tàccoo da ngay xam ne Yàlla tàccu na la. Te dootul daal, dootul ñaar. Mooy nga xàllal sa yoonu bopp. Barth moo wartul bokk ci ay seen front yii. Barth d'abord, gis nga Abba Mbaye moom ngay wax ak ñeneen, parce que Abba Mbaye man d'accord naa ne parce que Barth dafa am fu mu fotee aussi, ça il faut le dire. Barth tamit ci analyse ni boo juumee dañu naan dangaa juum fii, te il le reconnaît. Barth fu mu juumee mooy gis nga bloc générationnel bi ñam ci àndal ci waroon àndal. Idée bi magnifique na woon, waaye dafa ñorut. Anta mi xam nga ne erreur la woon. Anta du politicien, femme d'affaires la.
Ki doon réglé.
Waaw, Anta doon régler ay mbiram.
Waaw, dafa am yu mu doon réglé.
Fi mu nii pare na ci, raxasu na, pare na Thierno Bocoum ma ngi ne ngeen dégg nga ko.
ci.
Waaw.
Xaar ba fii mburu mi tàngi di xoyam xoyami, nga naan da ngay jël pause, da ngay bind ak da ngay xaw ma lan ak lan. Xam nga loolu fi réew mi toll.
Erreur politique.
Xam nga kooku yow mooy yow Ñàkk am xam nga man yàgg naa wax fii Thierno Bocoum sa kii saa ma daggal ma sama lii, yóbbanteel ma ko Thierno gisaale ko.
Erreur politique.
Buy xataraay sama yoon nekku si man, ku fi xataraay sama je m'en fous. Yàgg naa wax ne Thierno Bocoum ak Gàcce Fall, mais Déthié Fall mi nga xam ne saa bu xëyee suba mi ngi fàttaliku boppam Oussou, da ko yoon ay SMS, di ko di biisu Oussou, da ko yoon ay photo bonne journée.
Il a mis un terme.
Waaw, à sa carrière mornay. Ñoom li leen sonal ba du Thierno Bocoum ak Kële Fall, Gàcce Fall, Fall benn LB. Mooy toppandoo Idrissa Seck, di Idrissa Seck, Idrissa Seck, te duñu Idrissa Seck. Thierno Bocoum ba élection présidentielle 2024 yi jeexee, ba ñaari boy yi toogee, nga xam ne opposition bi gros gi ñun ñoo fi nekk, ñun ñii di rëy làmmiñ di wax. Ci la jógee moo wax Bougane, mais Thierno Bocoum bu doon boobu téye na gëm a dëggal na boppam ba tey samp na.
Absolument.
Waaye nekk ci communiqué di jàpp ko ci Twitter yi di bind di communiqué. Sénégal dañoo liir, liirunu. Sénégal ay live la ñu xam, soo leen jàngal live, live la ñu xam.
Da ngay wax ñu Da ngay wax ñu dégg Boo bëggee politique
Nga wax ñu dégg la. Mais boo bëggee nekk di bind. Ah, di politique, di bind ak di jaay tubaab ak
Plus de 55% ne savent ni lire ni
Dama ne ba liiruñu, dégluwuñu.
Est-ce que pour loolu sax?
Waaw.
Ñooñu Sénégal da ngay wax ñu dégg la.
Voilà, ngay wax de.
Nga coupé terrain bi. Waaye Thierno Bocoum Facebook la ko jàpp di bind ay livre yoo xam ne nii sama xeet gi bu ñu liiree titre ba ñëw dañ ñëw directement ci fin ba.
Résumé.
Résumé ko, comprendre idée ba, daal di pousse jaal ca leneen. Mu rate loola. Barth ñëw ànd ak Thierno Bocoum, ànd ak PUR. PUR tamit foofu tamit ma ngay rëppajoo PUR. Kële yum opposé wul, yum tamit jàdd na droite.
Kenn xamul lu mu bëgg.
Waaw, yum jàdd na.
Kenn xamul.
Barth ànd ak ñooñu. Xam nga kon foofu erreur de casting ñëw na.
Erreur de casting ñëw na.
Te tey loolu yëpp nag bu doon Barth tey defoon nañu ko wax mooy ñoom Abba Mba, ñoom Khalifa juum na. Khalifa ne dina juum ndaxte Khalifa paa la.
Mais Khalifa appartient à la préhistoire.
Ah, franchement.
Mais ça c'est gis nga Sénégal.
Le choix de Khalifa Sall n'est pas judicieux.
Jibi, dafa am yoo ay dëgg yoo xam ne fii Sénégal Sénégal, Jibi, dafa am yoo xam ne da nga koy wax ñu naan Sénégal dafay xaste.
C'est pas un choix judicieux. Ah oui.
Xasteewu ma, dëgg laay wax.
Non.
Khalifa Sall, il a 250 ans la yor.
Wax dëgg Yàlla. Doy na.
Gém bi réer na ci.
Ça va, quoi.
Gémbee ko fi ba.
Ça va.
Nanu Khalifa may.
Quand même.
Léegi nag xam nga ñàkk ambition weesuwul nga topp Khalifa. Léegi nag Khalifa ba Barth ba mu ñëwee, au lieu kon Barth dëggal boppam, jël yoonu boppam, dem récupérer ñoom Abba Mbaye. Mais Abba Mbaye ak loo man, Abba Mbaye c'est pas mon ami, mosuma ko gis, mosuma toog ak moom. Waaye man déglu naa ko te maa ngi ko mere woon naa ko sax, dama ne Abba Mbaye mi ngi piis bët mu sell mi. Waaye seetaan naa ko benn émission télé, dama toog jël sama temps déglu ko de bout en bout. Mais Abba Mbaye li mu wax dëgg la. Boo ko dégloo bu baax, Abba Mbaye li mu wax dëgg la, ndax dëgg-dëgg rayante na ci bi taxawu Sénégal ba taxaw doon lu mu doon. Te Abba Mbaye dafa def ay analyses yu pertinentes ne defuñu évaluation Taxawu Sénégal perte na beaucoup de terrain, dina ko perte ndax layam layami mu Khalifa Sall. Bu ñu fàtte tamit ne Khalifa Sall, xoolal ci diggante local yee passé, jeu bi mën a joué entre Soham ak Barth. Barth bu jàkkaarloo woon ak Khalifa, Soham la koy jox sama yaay jooju. Yaa ngi dégg?
Absolument.
Kon foofu déjà la mbir mi taqee suuf ci biir Yeewi. Mais Oussou ak Barth ñoo nekkoon nii gaañ. Oussou ba mu demee ba xam ne Barth mi neexul da manipuler, mu ne ko fi buux dem taxaw si dem si ginnaaw Khalifa, nga xam ne saful neex saful naqari. Ndax mu seeli mi moom chaque fois day xool ku mu mën a noggatu. Mun naa noggatu paa yi, mais ñemewul ay moromam. Léegi nag tey ji Barth bu ñëw ba mu tey ji Cheikh Barth ba mu ñëwee, yow ñu jox lu doon maire Dakar, nga war a am vision, ndax bi ñu joxee maire Dakar mooy presque vice président du Sénégal. La mu yor ci budget, la mu yor ci ay mbir. Barth waroon xool résolument 2029. Kon foofu nag bu doon man mii nga xam ne man dégg daaj laa, ambitieuse, dugg naa maire Dakar, dootuma wut noonu. Samay morom laay xool, ñu am fit, ñu dëggu.
Trêve.
Ma ànd ak ñoom commencé pare créer sama mbir. Dëgër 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 fit mooy li ma wax lat nii. Nit boo xamee boo amee foo toll, man maa ngi ni sama exemple laay joxe. Ba ma demee dem TFM, xam ne xajatuma ci ginnaaw kenn, du ma recommencer à zéro, damaa sampu. Toog, su ma amee une vue baax na, su ma amee deux vues baax na. Barth na ba mu ba ko ba ko Dakar waay falee la waroon na ñu tous les frustrés, ñoom Abba Mbaye mii la Barth waroon na seeti. Waaw, la émission bi war waa ñu jël deux après ñu jeexal. Léegi ci la émission ci la Barth waroon na seeti ñoom Abba Mbaye. Ba mu faloo maire Dakar, da leen war leen woon buux, da leen woon xëcc. Ndax boo xoolee Abba Mbaye li mu wax, frustration bu yàgg la.
Waaw, nee na def nañ ay réunion am impliqué wuñ ko.
Voilà, te il a raison. Man dama d'accord ak Abba Mbaye.
Nas nañ sax ay entités yoo xam ne n'était pas au courant.
Voilà. Man dama d'accord ak Abba Mbaye.
Waaw, là
Te ku mel ne Abba Mbaye doo ko bàyyi muy cappi-cappi, déedéet.
Waaw.
Barth moo war a sol dàllam, dem seeti ji waa Taxawu Sénégal ñee, récupérer leen ndànk, Abba Mbaye ak ñeneen ak ñeneen ñi ci ne. Mais waaye bu mu yem ci Taxawu Sénégal, Barth moo war a créer lu dëgër, loo xam ne nii lu bees tàq, lu bokkul Taxawu Sénégal xewi na, jeex na. Yewwi Askan Wi préhistoire la, bokkutul. Barth moo war a dëggal boppam, taxaw. Ousmane Sonko dakaa xàllal yoon bi, mu dëggu, dem seeti képp koo xam ne Sénégal gii konte nga, am nga fi base, mën nga politique, mën nga wax ni ñu dégg la. Barth sol dàllam seeti la, tàllal loxo ne la kaa ñu liggéey bu Sénégal, nga ànd ak moom mu taxaw lu dëgër, lu xees pecc, lu xeere, lu wow koŋ, aw doj la war a taxaw ci digg dëkk bi, jàkkaarloog booy bii.
Loolu laa gëm de.
Mais loolu la war a def. Mais gis nga front bu ñàkk fayda bii, Naka bàyyi paaya.
Khalifa Sall.
Mais Barth kese bu sampo ji bi dëgg dëgg bii, dëggal boppam. Ñi ngi jël na ñaari appel, ñu yëkkati émission bi. Dëggal boppam, loolu la war a def.
Loolu mooy dëgg.
Abba Mbaye la war a seeti. Xoolaalee Lat. Lat moom coalition la mën a def, créé yëfu boppam. Fépp boobu xaw ma fab boobu nga loolu xewi na. Lat loolu boobu da doon cappi-cappi, léegi cappi-cappeetul. Gis nga politique, ñun dañ ko jàng, mën ko.
Dafa am ay étape.
Di ko pratiquer, du ay caaxaan.
Dafa am ay étape.
Dynamique de trop.
Voilà.
Dafa am dynamique.
Ça se fait du jour au jour.
Voilà.
Lat Diop nii tey na day créer yëfam, mbiram na taxaw sampu. Barth créer lu rëy taxaw. Ñoom Lat ñi ak ñeneen ñoo ànd ak moom.
Ñu nekk nag part égale. Ñu doo ko dem.
Di pousse mi dem.
Mu pousse mu dem. Waaye front bu ñàkk fayda bi, front yi paa yi bokk. Ku ca bokk amoo ambition.
Yéeme na.
Ñoom nañ dem ak ay ñoom espèce yooyu.
Dañuy baaxantal noonu Mais amuñu benn ambition.
Mais loolu la. Jibi siifal bu ñu amalee appel ñu yëkkati.
Voilà, non, mën nga jël gars yi, ah, parce que man moom affaire Barth moom vraiment man li ma ci wax rek mooy il faut
Sall ku war ñu jël bu ñu amee benn appel ñu jël.
Voilà.
Balaa bi kii ñu yëkkati.
Opposition bi jot nañu xool réel politique bi liy daw.
Dëgg la.
Ñu nangu ko et puis ñu nangu ko aussi jëmal, parce que xam nga lu tax? Parce que nit ki, le leadership ne se décrète pas. Le leadership cheminement la. Le leadership dafa am fu mu jógee di dox ba yegg si nga soogaa doon leader.
Ça vient de manière naturelle. Gars yi dañ koy xam.
Ça vient de façon naturelle.
Absolument. Dañ la koy nangul.
C'est vrai que C'est vrai que am na ñu koy forcer bëgg ko incarner, bëgg ko doon.
Du sax.
C'est très bien parce que lu tax? Parce que nit ki boo dul jéem aussi doo mën.
Dëgg la.
Ça c'est vrai.
Boo dul jéem aussi doo mën. Moo tax man ma bëgg kuy jéem quoi. J'admire beaucoup ces gens-là qui font de la politique actuellement, di jéem a incarner ce leadership de l'opposition. Mais également bul fàtte ni sénégalais yi dafa may événement yoo xam daf leen di marqué. Dafa may événement yoo xam ni dafay attirer seen attention ci doomu aadama bi. Tu vois ce que Barth a vécu ces deux derniers mois ou trois derniers mois, lim ci dund ci injustice, amul benn homme politique actuellement bi koy dund.
Bari na.
Loolu dëgg la, c'est vrai.
Bokk di benn ci injustice laa la wax.
Bari na.
Allo.
Allo.
Allo, oui.
Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ki de jigéen la. Bisimilah soxna si.
Aïssatou, noo def?
Maa ngi fi. Kookan la? Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Man de maa la takkal le peuple ne mooy sa jëkkër. Takkal jibi ne le peuple mooy ñaareelam tamit. Kooku ngeen àndal.
Le peuple.
Xam nga le peuple moom daa amul ku ko xeexul, waaye nag xam nga lan laa bëgg, Aïssatou?
Waaw, ma chérie.
Ngeen comprendre opposant yi.
Dëgg la.
Heure tànn dafa jot, Sénégalais yi bàyyi leen fi ne leen ñukk tàkk.
Wallaay dëgg la.
Tànn le petit mec.
Dëgg la. Kii de benn Aïssatou Diop Fall la, waaw.
Merci Aïssatou.
Waaw.
Opposant système boobu ñu leen doon jiiñ sàcc, ñu daan teral nit ñi, di leen dimbali. Pour yow, lu tax dëkk bi dëgër nii?
Ah, lu tax dëgg bi dëgër sa xalaat?
Dëkk bi bu dëgër dañu ko jox toto tàpp paate, mënuñ ci dara.
Bëgg naa sama xarit bi, bëgg naa ko, waaw.
Ñu nekk ci gundaandaat gu neex, di nguuru lu neex.
Billaay lu neex.
Taluñu sax sénégalais yi.
Waaw, dëgg la de.
Ku la ne day baax rek, jàppal ne ñoom la votel. Koo dégg ci dëkk bi mu ne la day baax, jàppal ne ñoom la votel.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Mais ñun 46% yi nga xamante ne ñu ngi toog ne jomm ñoom ñu loraale ñu. Ñun waxuñu ne day baax.
Wallaay.
Parce que ku lu nar a baax nag, cin bu naree neex bu baxee.